Seen permanence bii ñu ubbi du permanence Ablaye Xuma. Man aw ma fa bureau, aw ma fa daara. Permanence su APR département ba ci région bi, ku ci am soxla ñëwal. Li may bañ mooy ma ubbi amoon fi bureau, ñu ne bureau la. Man aw ma fi bureau. Permanence bi yëpp benn secrétaire la am. Ma jëlaat rôle secrétaire bi, dénkaat ko waa COJER, muy Awa Touré mi nga xam ne ci COJER la bokk. Loolu yëpp damay firndeel ne permanence bi permanence su APR la. Macky Sall sant na ma ko, defal naa ko ko. Permanence baa ngi nii, ku ñëw woo ne ñëpp. Waay waay, même ñun bu ñu bokk APR, bu ñuy reyante chaque jour, xeex boo déggee mu métti, da ngeen a gisante wut. Mais boo leen xeexee bëccëg, guddi ngeen dajee si permanence bi, jubóo day yomb, jubóo day yomb. Mais xeex boo xam ne doo leen gisante mukk, kii day taxaw saaga doo, kii daw, kii taxaw sa doo leen gis. Mais boobaa waxtaan du am. Te yaakaar naa ne guerre mondiale sax table ronde lañ koy déggoowee. Kon ñëw la ñu toog ñu waxtaan. APR ñoo ko moom. Bu ñu yàqal Macky Sall, ku ci nekk ne mana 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 yowaa ñu ko gënal.
Yow la.
Kon nag maa ngi tàllalaat loxo leader yi Kaolack yi yëpp yu bokk ci APR d'abord. Ni Wolof Njaay nee na, balaa ngaa digale sangu, yow da ngay njëkk a sangu ba set. Balaa maa woo waa Bennoo, naa woo d'abord suñu parti bi nga xam ne ñun ñëpp a féewaloo, ku nekk da ngaa aw sa yooni bopp di wax man a man a. Xam nga lan moo intérêt coordinateur du importance njiit du importance. Lépp mooy important mooy liggéeyal Macky Sall, di ko défendre, di ko liggéeyal, di jàppale ndaw ñi, ñu koy défendre, di vulgariser liggéeyam du muy def moo am importance. Man 2011 bàyyi naa coordination ngir Macky Sall mun a jëm kanam, joxe ko. Te boobaa man maa fa njëkkoon, maa ko organisé, maa utoon xaalis buñ doon voté coordinateur UVO yi. Mais dañoo ne Ablaye, ma ne non, non, jox leen ko keneen, ndax bu ñu laaj man mënu maa uti lépp, jël lépp, parce que man dara ñoruma woon lu mooy Macky Sall gagné 2011.
Ah oui.
Bokk naa ci jeune bu njëkk a recevoir Macky ci këram. Kon nag Macky waruñ koo fayee yenn détails yi. Maa ngi oowaat les responsables. Permanence bii du permanence nii Abdoulaye Xuma, nii coalition Doomi Kaolack, nii kenn. Permanence su Macky Sall la. Dañ koo jël, loué ko, organiser ko. Keneen, beneen responsable bu taxaw ne man maay fay weer bi, ma ne ko fayal. Keneen ku taxaw ne man maay fay weer de, ma ne ko fayal, ndax alalu Macky Sall la, du alalu Ablaye Xuma. Parti yi, comme ni ko am nañu ko fi wax deux fois, ba Wilane wax na ko, doyen Wilane, parti bu amul permanence te ñu ne parti bi dox na, yaa ngi nax sa bopp. Parti lu koy doxal mooy permanence, ndax jamono yu Macky Sall nekk mu dox, permanence lañ amoon, moo tax ñu doxal, moo tax ñu amoon résultat yi ñu am. Léegi neex na nag, coalition bi jot na, ñi ngi yaakaar ne APR am na fi doole. Non, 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 des na, des na de. Balaa ngeen di xam ne APR amul doole, pe Benno bi na tas, ku ne dem, ñu dem élection locale, dana métti, dana métti. Ku yaakaar ne mun nga gagné APR, dana métti. Kon nag ñun nañ leen tëral kuddu yi, paaka yi, tëral fetal yi, tëral jaasi yi, ñu dajaloo ci permanence boo xam ne Macky Sall moo ñu ko sant, defal nañ ko ko, ñu fiy waxtaane. Mais bu ñu paree, bu ñuy reyante ji, mais bu ñuy reyante di waxtaan rek, déggoo am. Tôt ou tard danañ jubóo, tôt ou tard danañ ta trouver une terrain d'entente. Loolu moo am solo. Kon nag man tey li may leen di mën a wax, maa ngi woowaat ñëpp, di woo ñëpp, bépp kuy responsable bokk ci département Kaolack, bokk ci région Kaolack, am soxla ci permanence bi, dañ ci fekk permanence bi. Permanence baa ngi noonu, am na permanence la, dana am 100 ba ci 216, am na groupe bu courant coupé, am na salle boo xam ne climatiseur la pour boo leen di waxtaan yenn détails yi, am na salle bu mag pour ay réunion, am na permanence te dana am sécurité bu doy. Loolu yëpp Ablaye ñun ñoo ko jël, Macky Sall moo ñu ko sant, defal nañ ko ko fii ci Kaolack. Kon désormais bés ni ki tey Kaolack am na permanence.